إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، والصلاة والسلام على رسول الله أعني به محمد ابن عبد الله وآمنة وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki waa Arparba, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Man la seen mbokk, seen taalibe, seen doom Jabel Ibn Saliou Ndiaye, ñëwaat ak yéen comme niñ koy defee bés bu nekk seen yóbbalu bés bi. Tey nag nekk seen numéro 72 bi. Ñu nekkoon ci thème boobu di wàllu tawxiid, ba ma yemoon ci yow ak démb na la suñ borom daal li ko yitteel rek mooy ñëpp xam ne ànd maase na moom kenn kese la. Waaw, ndeysaan, ba ci yonent yi ma waxoon la ne la ba ci yonent yi sax loolu moo nekkoon seen mission, ñoom ñëpp ñoom ñëpp xam ne suñ borom kenn la, du ñaar. Waaw, ndax loolu la wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla dafa xool yonent bi noo ko Muhammad, mu ne ko labayka, ndeysaan, mu ne ko wama arsalnaaka min xablika min rasulin illa nuuxi ilayhi annahu laa ilaha illa ana faabuduni. Ndeysaan, ca suratul anbiya suñ borom nee na yonent bi mbaa yëg nga ne yónniwuma ay ñi la jiitu ay yonent lu dul dañ leen a wax yu ne leen ñu xam ne amul benn buur bu dul man, waaw, na ngeen ma jaamu. Waaw, ndeysaan, waaw, Yàlla loolu la wax yonent bi. Yonent bi ne ko ah, mu ne ko waaw, mu ne ko yonent yi ma yónnoon ni la jiitu ñëpp benn mission lañ am, mooy ñoom ñëpp xam ne amul benn buur bu dul man te man rek lañ war a jaamu. Waaw, Yàlla na ko, yonent bi ne ko ah, mu ne ko boo bëggee ma limal la ci suñu borom, preuve à l'appui. Waaw, soxna Buri Ñang, ndeysaan, waaw, di la ziyaar bu baax. Suñu borom nee na yonent bi preuve à l'appui, soo bëggee ma limal la. Mu ne ko ñëwal, mu ne ko wa laqad arsalnaa nuuxan illaa xawmihi, waaw, fa qaala yaa xawmi ubudullaha maa lakum min ilahin xayruhu afalaa tattaxuun. Suñ borom ne yonent bi yónni woon nañ yonent Yàlla Nuux ca nitam ja, mu ne leen ee yéen samay nit yi, na ngeen jaamu Yàlla ndax amul benn buur bu dul moom, amul, kon na ngeen ragal, waaw, na ngeen ko ragal. Yonent Yàlla Nuux loolu la waxoon. Yonent bi ne ko dégg naa ko, Yàlla na ko bul dem, xaar ma jox la beneen. Wa ilaa aadin aqaahum huudan xaala yaa xawmi ubudullaha maa lakum min xayrihi afalaa tattaxuun. Ca suratul Ahraaf Yàlla na Moustapha am na xeer wu tudd na Aad, yabaloon naa leen benn yonent bu ñuy Xuut. Xuut lii la waxoon yonent ci nitam yi, ne leen waa Aad, ne leen ee yéen samay nit, na ngeen jaamu Yàlla, Yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu dul moom, kon na ngeen ko ragal. Yonent bi ne ko dégg naa ko de, loolu da leer na moom. Yàlla na ko déet bul dem, baal ma joxaat la beneen. Wa ilaa thamuuda aqaahum saalihan xaala yaa xawmi ubudullah maa lakum min ilahi xayruhu. Waaw, Yàlla na yonent bi am na benn xeetu ñu tudd waa Samud, ñu ne mu ne seen yonent bi ñuy wax Saalix, waaw, di sama turandoo papa Xaaji Saliou Ndiaye, di ko ziyaar bu baax a baax, ak Saliou Mbuur sama papa jooju di tam sama doomu papa Jabel. Waaw, ndeysaan, sa turandoo moom it Yàlla nee na bi mu yónni yonent Yàlla Saalix, nee na lii la waxoon xeetam yi muy waa Samud, ne leen na ngeen ragal Yàlla bi nga xamante ni amul benn buur bu dul moom. Waaw, yonent bi ne ko leer na de, li nga ma waxoon de dëgg la, ndeke ñi ngi ma yónnee woon ñëpp loolu mooy seen mission, mooy ñoom ñëpp xam na benn buur la am, buur yow kese la. Yàlla na ko boo bëggee ma dolli la. Yonent bi ne ko ñëwaatal ndax say wax daf may neex. Waaw, yaa may daaneel. Yàlla, yonent bi nee na Yàlla yaa may daaneel. Waaw, comme ni ko booy yi di waxee. Waaw, Yàlla ne ko wa ilaa madyana aqaahum shuayban Xaala yaa xawmi ubudullaha maa lakum min ilaahin xayruhu. Yàlla na yonent bi am na benn xeet ñu tudd waa Madiyan, mu ne seen mbokk ma Shuayb moom laa yónni woon foofu, yonent Yàlla Shuayb moom it lii la waxoon: xaala yaa qawmi ubudullaha maa lakum min ilaahi xayruhu. Waaw, Masamba Cissé, waaw, Masamba Cissé, lii la Yàlla waxoon yonent bi, na ko waa Madiana Shuayb lii la waxoon ndeysaan. Waaw, sun borom daal di ne yonent bi nag ki ma mujjee yónni muy Isa avant ngay ñëw, moom tamit loolu laa ko waxoon. Mu ne ko foofu nag am na benn problème sew-sew bu fi nekk, ndax coow li yëpp foofu la nekk, mooy Isa min jàpp na Yàlla la, wala Isa min jàpp na doom Yàlla la, Isa min jàpp na Mariama sax Yàlla la. Waaw, yonent bi ne ko waaw Yàlla foofu da bëgg naa ngeen fi benn éclaircissement, ndax foofu dafa xaw a lëndëm tuuti, mooy problème mooy Isa Jésus Christ. Waaw, ndax Isa dañ koo tuumaloon tuumal bu métti na, Isa moo xam ne moom Yàlla la wala doomi Yàlla la, yaayam tamit Yàlla la. Moo tax kër ak ëllëg bu ñu demee yowmal xiyaam, Yàlla da koy laaj loolu. Yàlla dafay laaj Isa, da koy poñe xëcc ko téye na ko: yow yaa waxoon na Yàlla nga wala doom Yàlla nga, Jésus, yow yaa taxoon na Yàlla la ba gaa yi di la jaamu. Waaw, mais Isa ku am fulla la moom it. Isa na ko yow Yàlla lu ma wax xam nga ko, lu ma waxut xam nga ko, ndax yaa ma bind te balaa maa wax nga xam, la ma xalaat sax xam nga ko. Waaw, moo tax mu ne wa iz qaala Allahu yaa Isa ibna Maryama, Yàlla na Isa, e yow Isa doomu Maryama ci, anta xulta linnaasi, ndax yow yaa wax nit ñi na leen attaxizooni, nañ ma yéen nit ñi jàpp leen ma, wa ummi ak sama yaay ilaahi na ñun ay ñun ñu nekk ay Yàlla. Yàlla mooy wax de, mu ne Isa, ndax yow yaa wax ne nit ñi nañ la considéré yow Isa ak sa yaay di Mariama ay ngeen nekk ay Yàlla. Waaw, Yàlla daal di posé question boobu yonent Yàlla Isa. Waaw, ndeysaan, aaya bi bëggoon naa chrétien yi ñëpp gis ko. Min duunillaahi, ñu bu uteeg Yàlla, ndax yéen a ma yéen yow yaa yow Isa yaa wax ne yow ak sa yaay ñu considéré leen ay Yàlla budut man. Isa daal di jël parole, dialogue la, waaw, dialogue la, alxiwaar. Xaala Isa na ko subhanaka, Yàlla maa ngi tudd sag sell, waaw, maa yakunu lii an aqulu maa laysa lii bi xaqin, man de ñeelu ma may wax loo xam ne awma ci benn xam-xam, benn àq, loo xam ne xaw ma ci dara, waxuma ko de. Waaw, dëgg Yàlla du samay wax. Waaw, xam nga léegi sax Yàlla lan la, in kuntu xultuhu, su fekkoon mi man mii maa ko wax. Ah, ndeysaan, déggal wax ji rek, in kuntu xultuhu, su fekkoon man mii Isa maa ko wax, waaw, faqad alimtahu, kon kay yow nga xam ko, ndax yow dara ump la. Wax nga dëgg de, waaw, amul dara lu la nëbbu, ndax yow Yàlla, Isa ngi wax ak Yàlla, taalamu maa fi nafsi, yow Yàlla xam nga li nekk ci man, li nekk sama bakkan xam nga ko, li nekk ci man xam nga ko. Waaw, te pourtant man wala alamu maa fi nafsika, te man xaw ma li nekk ci yow. Innaka anta allaamul xuyub, yow yaa xam li fàddu, li kenn xamul, li nëbbu ba kenn gisu ko, yow rek yaa ko xam. Yow yaa xam li nekk, li nëbbu, yow yaa xam li feeñ, yaa xam li lépp, yaa ko xam. Man kon yow li nga xam man xaw ma ko, kon su ma waxee xam nga, su ma waxut xam nga, su nekk sama xol bi xam nga, su nekk sama xol bi xam nga. Waaw, ndeysaan. Waaw, ñu teg foofu suñu baaram balaa biraa di ñuy biraa laa bañ mu sanctionné ma. Waaw, di leen jox dig daje incha Allah ba altine ak jàmm, ndax léegi yóbbal bi altine lay am, talaata, àllarba. Waaw, ndeysaan, yeneen jour dañ koy bàyyi yeneen desk bi, alxames dañ koy bàyyi sama yeneen sëriñ yu mag yi, ustaas yu mag yi, ñoom Xaaji Babacar ak ñoom Xaaji Malick Guèye ak ñooñu. Waaw, su ko defee ñu war a waxtaan alxames bi ak ajum ak sama ñoom papa Xaaji Malick Maodo ak sama papa ak sëñ Abdou Aziz. Waaw, ñu baal ma nag, gars yi ma koy laaj, waaye nañ ko yemale foofu. Lundi, mardi, mercredi defe naa baax na. Waaw, lundi, mardi, mercredi doy na ci yóbbal bés bi. Kon incha Allah ñu leen dox digg dee incha Allah ba altine ak jàmm incha Allah, seen suite bi tawxiid. Jërë ngeen jëf ay mbokki, ànd rek a neex, ñu yendu jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.